Classic Records.
I gotta wake up early in the morning, a long way but go because I gotta find my way. The Lord, Lord, need to stand up, get there but the warning, which makes me know where is the line, what's left to be done. Li lay boole ci lépp, li tax ba duñ la fàtte, yaa koy liggéey, ay nelaw du la ko may. Li lay jox gëdd fépp fu ko kenn dul xalaate. Every day am na tool ba war a béy, balaa jant bi jóg foog ma jóg tel ko waajal, ready to go. Darkness du yëgoo, xam ni laa war a dox, jël mu njëkk bañ ko mën a jël day bëri no witness it tomorrow. Jëf jël la balaa wees rek di ci am yoon, bëgguma wetu maro di mere kenn ci ñoom. Early in the morning, yeewu seen mu gàddu ba takk dal, 'cause I got a long way to go. Balaa jant bi jóg jóg. Early in the morning, mu fépp yóotu sax te mooy jàll, 'cause I really need to know. Balaa jant bi jóg jóg. Early in the morning.
Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma ko tàmmu di defee rek, noonu laa ko defaatee tey, ñëw fii ci Fass seet si ndaanaan champion muy Ada Fass. Ada Fass kenn doot ko présenté, ndax ku ne xam na ne moo mujjee jàmmaarloo Tapha Mbeur, Yàlla may ko ndam, xañ ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur. Ñuy féliciter Ada Fass, di encourager Tapha Mbeur, di leen wax ne que làmb noonu la. Ada Fass dëgmal combat ci diggante moom ak Jokkel le 27 février incha Allah. Ñoom ñaar ku ne waxante na. Jokkel nee na mu ngi soog a am combat, Ada Fass na mu ngi soog a am combat. Ñu ñëw fekk ko ci géej gi, xool ay entraînement am Ibrahima, lu muy liggéey ak lan la naral ki nga xamante ne mooy Jokkel. Ma fekk fi nag sama benn fils Boy Plateau. Nee naa la innovation dafa baax ci loo gis. Seelaan Boy Plateau, Boy Plateau ngi noonu, maa lay ziar.
Waaw, mais ñu ngi lay siyaara, di bëggee àdduna, di la naan soyez la bienvenue.
Doomu kan?
Waaw, doomu nday Ada Fass. Maa ngi nii, ah, sama sunu, waaw, sunu lépp.
Kuy sa yaay?
Pël bu rafet ak Fatma Dia, booy jaxase ak Fatma Dia.
Ah, da ngaa jàpp ne dama lay jaxase quoi.
Waaw, Fatma Dia moom sama waay la.
Ndeye Mbacke sa lan la?
Sama mag la ay.
Ndeye Mbacke sa lan?
Non, Ndeye Mbacke sama magu xol la. Pël bu rafet sama tànn nga.
Mbër, maa ngi lay ziar.
Jaa, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, jërëjëf al Misbah Karafal. Maa leen nuyu di la ziar.
Maa ngi ñëw ñu wax.
Amul problème.
Ziar naa.
Maa lay delloo ziar.
Ana ci.
Sant Yàlla bu wër a wër.
Ràccu nga de.
Waaw, gis nga man la boof yow. Waaw, saakar bu faasa.
Di waajal.
Le 27 février, jàpp waa ji dem xotti sànni si ginnaaw, xooli leneen.
Bëri na di, bëri na de.
Le 27 incha Allah ngay xam luñ lay wax.
Est-ce que doo wàññi tuuti?
Non, waa ji luñ ko teg lu métti duñ doyal. Waa ji foo ñu def ko lu métti, waa ji du dërëm. Lan la 4 avril boobu noonu doo dërëm.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee rek, nee naa leen Ada Fass kenn dootu ko présenté. Dañ koy bàyyi mu nuyoo suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Mu dëgmal nag combat diggante moom ak Jokkel. Ñoom ñaar ku nekk am nga loo waxante ak sa morom, ndax jëli naa Jokkel tey ma jël si Ada Fass fekk ko ci géej gi. Li muy liggéey pour Jokkel la wala da koy liggéey pour denc Jokkel moo ko tax a jug, waaw wala déet, loolu yëpp moom moo ñu ciy tontu. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, dina onze billah bismillah inna wali Yàlla. Ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la fay, waaw, di la dalal bu baax a baax.
Macha Allah. Ada Fass tey, comme ni ma koy faral di waxee rek, day baaxoo nit ñi lay seetaan wala ñi la bëgg wala ñiy waaj a ñëw xam Ada Fass, carrière bi, palmarès bi da ciy baax, gars yi dañ koy bëgg xam. Tey boo ma doon wax sa palmarès, ñaata combat nga am, ñaata victoire nga am, ñaata défaite nga am, loo may wax?
Waaw, Ada Fass am na 10 combats, 8 victoires, 2 défaites.
10 combats, 8 victoires, 2 défaites. Macha Allah. Victoire yi dafa da nga commencé rek ànd ak victoire yi. Sa premier combat victoire nga génne, sa premier combat défaite nga génne. Nan la demee sa premier combat?
Non, sama premier combat top 1 laa yóbbu, top 1.
Kan nga fa?
Waaw, Yiri 2 laa daan, jël bu rëy.
Ñaata victoire nga tegle?
Deux victoires laa tegle, sama troisième combat mooy défaite. Waaw.
Défaite bi, kan moo la ko daan?
Caatu Baay Paate moo ma daan.
Bi mu la daanee, noo def ak ci lan la la daanee? Ci erreur, fougue de jeunesse?
Waaw, chaque jour laa mu jàngat la rek, te doo deful erreur doo xam. Jàngat la woon, jóge nañ si moom tegle quatre victoire. Waaw, erreur la woon rek waaw.
Nga nekk xale, ñëw nekk ci làmb ji, prouvé, liggéey tey ba yegg fii tey sa yenn morom yi fi ñu yegg, ndax tey ñu lay dégg ci làmb rek, loolu macha Allah liggéey la. Nga ñëw jël ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur, Yàlla may la ci ndam, nga nekk ci am victoire. Sa combat ak Tapha Mbeur yàggul, liñ doon xaar, li gars yi doon tiit lépp amu ci. Ñëw ngeen, bëri ngeen ci ay seconde, làmb ji jeex, nga jugee fa ñëw jël Jokkel. Sa combat ak Tapha Mbeur, boo si doon ñëwaat, ndax moom nee na combat bi ñëpp gis nañ ni mu demee, lan nga may wax combat bu da ngaa ñëw jàpp Tapha Mbeur, yóbbu ko ci Kanka Moussa, téye ko ba mënut a yëngu, wala nu mu demee noonu?
Non, liggéey la rek, ndaxte làmb liggéey la. Na kon Kanka Moussa rek du kon du ma entraîné, dama liggéey lu wóor.
Indi woon néew ci làmb ji.
Maar du ma làmb ji.
Rayoo ko,
Man liggéey moo may ndam sama làmb, te dama gëm sama bopp, te gars yi bett gu ma leen quoi. Xam ne dem leen bett combat bi, li ci kanam raw li bët.
Combat bi da nga koo jëloon au sérieux parce que lan la, lan moo tax?
Dama ne li ci kanam raw li bët, incha Allah bu ñu Yàlla may ndam si kaw Jokkel, adversaire yi suñu kanam laa yërëm quoi. Waaw, adversaire yi suñu kanam, ñaan Yàlla ndam le 27, incha Allah.
Durant nga dugg ci làmb, nga yaroo Fass, dëkk Fass, tey duñ la ne lan moo tax nga bëre, dañ naan kan moo tax nga bëgg bëre ba dugg ci làmb?
Waaw, làmb moom dafa daanaka dafa nekk loo xam ne depuis temps booy la. Waaw, may jàngi, wàcc école, dem écurie Fass, ànd ak samay ñaari grand, kenn ki Abou Sana la tudd, keneen ki Ibrahima Teli bu Lagros. Waaw, boobu maa ngi boobu écurie Fass, ñoo ngi àngee, maa ngi ñoo ngi entraîné, maa ngi deux. Waaw, may gis gars yi lu ñuy dem foofu di seetaan yi, man tam may dem, bëggoon ko quoi, nekk xale teel a bëgg a làmb.
Virus bi dugg.
Waaw, man damaa teel a bëgg làmb, damaa sama làmb, sama àdduna bi yëpp làmb laa ko fooyee.
Maanaam làmb ji am nga ci idole wala amoo idole?
Man Lac Rose, Lac Rose moo tax ma gën a bëgg a làmb, ndaxte Lac lu mu mel la quoi ci làmb, ndaxte moom je tàgg je koñ et je gañ boobu noonu.
Moo nekk ci yow quoi.
Waaw, génne googu moo nekk ci man. Waaw, loolu moo nekk ci man.
Ba tey looloo nekk, ba tey yaa ngi bëgg Lac Rose bi nga xamante ne.
Ba tey bu suba suba ba takkoon ngemu ma dem supporter ko kon supporter, ndaxte Lac moom supporter.
Bëre ama ne.
Waaw, day am ndam si kaw si kàttanu suñu borom. Waaw, kooku mooy suñu idole si làmb.
Lac Rose, xam nga ne borom baax la, sama xarit la de.
Baye Fall la man.
Neexit sama xarit la.
Avant làmb laa xam, man xaw ma kooku, avant làmb laa xam Lac Rose. Baye Fall la, Galas Baye Fall la.
Moo neex, maa ko xam man sama.
Galas Baye Fall la. Barke sëñ Bamba, Baye Fall la quoi.
Revanche la de.
Wala lu loolu kooku noonu beneen wax la quoi. Yàlla nañu Yàlla may ndam si kaw Jokkel.
D'accord. Ada Fass, ñu xam ne day mbapat, gars yi xam ne mbapatkat la. Te ba ma doon wax ñaata mbapat nga toj, lan nga may wax? Ñaata drapeau la Ada Fass denc ci ron lal bi, wala moom la dugal ci saaku ngooñ yi, wala moom la dénkaane ci kër yi, loo may wax?
Moo tax ma ne waa làmb ji xamaguñ ma, balaa ñu may xam c'est trop tard. Pël, man damaa mën a bëri.
Biir.
Damaa mën a bëri pur et dur. Tey la 27 dina leer incha Allah.
Mbërantaan nga quoi.
Waaw, ñu ngi ne Jokkel dafa réglé Fatick bi. Jokkel du bëri man du gis.
Jokkel bi yàkkamti ma ci dara ndax dinaa ci ñëw. Mbapat yi nga toj laa la wax.
Bëri na àll bi, damaa jël mbapat ba du ma dugg si àll, dañ may ne bul fi ñëwati. Ndaxte damay jël.
Interdit àll.
Barke sëñ Saliou, lu ñu teg mu jël ko.
Kan moo leen bu fa ñëwati waa dëkk?
Bëri na dëkk yi, man damaa mbapat dëkk yëpp. Damaa ràññee si àll bi soog a ñëw Dakar. Dakar laa mujjee ñëw waaw.
Da ngay continuer mbapat bi wala bàyyi nga?
Ba léegi maa ngi mbapat. Damay dem Sokone, Karang, côté boobu damay dem mbapat yi, côté Gambie ba Gambie damay dem mbapat.
Da ngay laaxatu di dem.
Waaw, damay làqu it du dem.
Adama, ñëwoon naa jël si la, mais je pense gëj na nag te xaw na yàgg. Ñu gis ne masse bi dafa xaw a yokk, da nga xaw a yokk masse. Conseil la wala Ada moo màgg ci diggante bi, wala Ada moo bëgg toll ni mu toll mu liggéey? Lan moo waral masse bi yokk? Bërëg Jokkel la wala nu mu demee noonu?
Nekkul bëre Jokal, ndaxte lu nekk suñu kanam dafa bëri quoi, ndaxte ñun dañuy liggéey, ay xale lañ. Fass yaakaar ñu, Ndakaaru yaakaar ñu, maintenant yaakaar ñu, Gueule Tapée, Ndakaaru moo ñu yaakaar. Kon ñun amul lu ñuy def lu dul entraîner. Entraîner lañu gëm, moom la ñuy def, waaw, moom la ñuy def, waaw.
Xam nga temps yi xale yi dañuy développé nu mu gën a gaawee. Ñii ne dañuy naan ay nijaay, ñii ne xale yi dañoo naan ay bàjjen, ñii ne dañoo naan ay bàjjenu gox. Yow, est-ce que naanoo si nijaay wala bàjjen wala bàjjenu gox?
Man dama di xale Paul, liggéey naan bàjjenu gox. Paul, man damaa gëm sama bopp man.
Naanoo dara.
Dara, barki Serigne Saliou Mbacke, damay teel a tëdd, teel a yow dem entraînement. Entraînement laa gëm, mooy laa yaakaar. Yaakaar May naan dara.
Naanoo nijaay.
Dama am
Xale yi koy naan loolu wax.
Non kaay, dama leen ne yàqamti yàqamti yàqu la. Ñun ay xale lañ. Suñu grand lu yàgg-yàgg, incha Allah, xanaa ñu bàyyi laam, bu ñu bàyyi laam dañuy bëri ak ñoom. Kon bu ñu yàqamti, waaw, bu ñu yàqamti.
Tepp tepp.
Waaw, bu ñu yàqamti.
Tepp tepp.
Waaw, tepp tepp gan yuret xaw ma noonu la demee.
Ada Fass jógee ci victoire, Jokkel jógee ci défaite. Ada Fass tey ñi ko doon xaar maanaam feneen jël Jokkel dafa bett nit ñi. Jokkel nekk ndaanaan, nekk champion ci làmb comme li nga wax, toj na Fatick, toj Ndakaaru, toj fépp. Ndax nag nee nañ lëg loo ko bañ bañ nangul ne nopp yi gudd na te mun naa daw te bëgg na salaat teg ci. Ah Ibu, tey nga retourné ñëw jël Jokkel. Jël bi nga jël Jokkel pour lan la? Pour yéeg ci kaw la, pour wane sa bopp ci làmb la wala lan? Ndax moom nee na mu ngi soog a am làmb, fii lay wonee boppam.
Waaw, yow moom bu wanee fii boppam, kon man lan laa war a def sama bopp instant bi?
Waaw, lan moo tax nga jël ko ba pare?
Jokal combat boobu, xam nga rek, parce que sëñ Bamba, gars yi wax nañ lu ne, lu tax nga jël Jokal la nga ma ne Jokal mbër la, mais dama ko bëgg a wan ne moom man ak moom bokkuñu, mbër la quoi, mais man mbër.
Lan moo tax nga jël ko?
Lu mënul ñàkk la, ndaxte dañoo seet ay adversaires yu bëri ñu bañ. Waaw, man du ma toog di année blanche wala du ma toog ay 3 mois du ma am combat. Ma chaque un mois juste dama am combat. Loolu rek moo tax ma jëlu Jokal pour bëre ak moom quoi, xam naa ne champion la.
Léegi bëree Jokkel fan la lay yóbbu yow?
Waaw, fan la ñuy yóbbu, ñu ko daane incha Allah dañu xam fan la ñuy yóbbu.
Est-ce que du risque tamit?
Dara nekkul risque suñu kanam. Paul, dara nekkul risque.
Ah.
Dara nekkul risque suñu kanam. Waaw, ndax dañoo gëm suñu bopp, waaw.
Combat bi mun nañ ne risque la, mun nañ ne revanche la, ndax gars yi dañuy wax naan tey mbër yi nga xamante ne dañoo jiitu xale yi ci làmb ñooy ëpp expérience. Jàppoo ne Jokkel dina ëpp Ada expérience ci biir bëre?
Bu arbitre bi sifflé, expérience dafa feeñ, dara dafa feeñ lu dul jeunesse. Doole jeunesse dëgg moo fay feeñ bu bis ba incha Allah.
Du mag mag yooyu de Ada.
Ma ne doole jeunesse fay feeñ incha Allah, maa la ko wax. Ba arbitre bi sifflé, barke Serigne Saliou, bu yeboo nay entraîné 45 minutes, dinaa ko indil cardio bu wow kooku, barke Sëñ Bamba, man du ma sonn.
Mais moom daa mel ni nee na da ngaa jaawale avance yi quoi. Xam naa da ngaa jël avance bi te comprendre yow, après ngay comprendre.
Wax ko.
Dan.
Doo demee nga wax ko man.
Moom mu ngi lay.
Lépp jàmm, wax ko man du ma sonn.
Nee ko Jokkelee.
Jokkelee, man du ma sonn, man damay bëri 45 minutes, barke Serigne Saliou, te chaque seconde damay def clé clé yu bokkoo te sa morom.
Maanaam bu ngeen doon bëre 90 combat nga daan ko ñaata jël kon?
Saako ceeb bu nga ko tegoon du ci lekk pepp.
Lépp ngay jël.
Lépp laa yóbbu.
Ada Fass, est-ce que umpule woo Jokkel?
Ay, Jokkel du dërëm.
Des fois dooy sàccantu sa toog wéet nga dugg YouTube di xool ay combat.
Barke sëñ Bamba, man du ma seetaan mbër. Man samay combat rek doy na ma. Man Jokkel lu mu indi ak lu mu mënta indi, man sama bopp rek. Te balaa mi xam ne sama bopp rek ab sifflet gën suñu diggante. Waaw, dina ne non, booy bi du Ada Fass, waaw.
Alxatir nga ko indi.
Dëgg ma, ba ab sifflet suñu diggante dana ne booy bi du Ada Fass, barke Serigne Saliou.
xare ba Mu mel ni combat bi da nga cee sévère nag, ndax gis nañ keroog bi nga ñëw da nga cee ñëw ak sa tàngooru yaram, nu mu demee noonu?
Làmb jee ko laaj pël, ñun làmb tollatuñ fi ñuy juumee, maa ngi koy waxaat, tollatuñ fi ñuy juumee. Ñu yaakaar dafa bëri ci làmb, kon làmb dañoo jaral lépp, barke Serigne Saliou, dañoo jaral lépp, waaw, dañoo jaral lépp.
Mais Ada, nga nekk ndaanaan nag, champion gi instant bi, comme li nga wax, erreur waru leen, mais tamit ak fu ngeen munti dem dafa war a nice quoi, te xam ne mbër bi ngeen ko sekkal.
Yéen ak mbër bi la, bu arbitre sifflé, yéen ñaar la ci digg géew gi. Banc de touche bi, je pense seen yoon waru seen
Làmb lañ wax, amul banc de touche, amul corner. Amul banc de touche, amul corner. Làmb lañ wax quoi. Ñoom Ñoom seen biir nañ yem seen biir, ñu suñu biir ñu yem suñu biir.
ci rax rek.
Bu débordé amee rek leneen day xew.
Kon yow maanaam boo doon dem, ñi lay topp dañuy xaar.
Dama ne làmb lañ wax quoi. Làmb du jàmm. Waaw, ñoom seen biir nañ yem seen biir, ñun suñu biir ñu yem suñu biir.
Làmb du jàmm lan la?
Waaw, làmb du jàmm ndaxte ay, waaw, ay reyante la si biir géew, yëfu góor la.
Ay jixaat la.
Noonu la demee nag, mais seen biir ñoom nañ yem seen biir quoi. Ñun ñoom bu ñu yemee seen biir rek ñun di leen dépassé. Ñun tamit suñu biir yem suñu biir quoi. Waaw, bu leneen amee rek leneen day xew, waaw.
Aywa, Adama yëngu na de.
Non, làmb dafa war di nice, barke Serigne Saliou, dafa war di nice ndaxte ñun ñoo ko mën a defar, ndaxte ñoo si nekk. Bu ñu ko defarul rek kon tey jii day yàqu, te dañ ko war a defar ndax suñuy rakk, ndax suñu mag. Ñun bon exemple lañ si làmb. Waaw, barke Serigne Saliou, bon exemple lañ.
Jël yi nga mos a daan yi, ban moo la gën a neex?
Non, man combat jànk laa bëre ba léegi kii pël. Man sama premier combat ba sama deuxième combat, combat jànk la. Barke Serigne Saliou.
Yooyu yëpp am na bu la ci gën a neex boo xamante ne ngay ñëw di koy xool, di koy xool?
Non, jël bu ma neex instant bëreeguma ko. Déedéet. Kon du rawul xawoon na ma neex, mais li si kanam mooy dàq. Waaw, li si kanam.
Sa ñaari defet yi, ban moo la gën a déranger?
Waaw, ñaar yëpp ma soñoon du ma daanu. Man ndaxte Yàlla kii jaama pexem, Yàlla dogalam, Yàlla moo ko teg.
Ñaari ban moo ciy sara?
Ñaar yëpp garaawul, ñaar yëpp garaawul.
Waxal ban moo ciy sara.
Ay champion ñoo ma war. Waaw, ay champion ñoo ma war. Waaw, da leen ñaanal mu jig leen.
Le 27, Ada Fass lan lay indil Jokkel? Xeex, bëre, da ngay taxaw déglu ko, da ngay def yëfu xale, looy bëreex moom?
Kon lu mu wax rek pël, man amul lu may déglu. Man na arbitre bu sifflé gën suñu diggante. Barke Saliou. Dëgg ba arbitre bu sifflé gën suñu diggante dina gis lu musta gis. Barke Serigne Bamba, dina defe ne ay 30 nit ñoo koy songu.
Kon de foofu xanaa jinne yi ñoo ñëw, waa Inde, xam nga waxoon naa la ko.
Bu arbitre ne Diggante laa wax ni dina daj lu musta daj.
Xërëmu Inde yaay ñëw.
Dina defe ne ay mbol day koy dal.
Xaaral ma ñëw. Boy Plateau.
Bis combat.
Nee na bu RTR rek, nee na bu arbitre sifflé, Jokkel dina gis lu mus a gis, dina mel ni 30 personnes ñoo koy song. Loolu doy na waar de.
Sàng.
Xanaa waa Inde ñoo ñëw.
Sàng wax nga ko ne nga xar bi nga bisu xare ba dar ku dund doo gor. Waaw, xare ba dar bu jotee da ngay dee ànd ak gaay.
Kon jour boobu.
Inde mooy Indo yi dañ ñu sas.
Le 27 kon xare ba dar.
Xare ba dar te Indo yee ñu sas nag combat bi.
Luñ leen wax?
Nee ñu tout mare bas no kese kese naaru congaane mara xee. Jokkel pinsin ningi piyaari xee. Barki borom Tuubaa, bis baa di nga xam ne courant du moromu batterie.
Waaw, dina neex, dina yëngu.
Yàlla baax na ba bés ba are bu ñu wàcc ma jàpp ko daan ko yebaat ko, boobi bëreegul.
Dina neex te du jeex.
Billaay aada gars yi xamuñu aada quoi, barki Alxuraan.
Kañ lañ koy xam nag?
Suñ ko bëggee xam dëgg nañ ko fekk ci àll bi, ay Gàmbi, dëkk yu kenn dul fooge.
Mais ñun fii lañ nekk de.
Waaw, Yàlla baax na ba bés ba.
Sénégal fii lañ nekk ñun.
Billaay wallaay taalaay, Jokkel du puus du paas.
Du joxe paas. Mais Jokkel nee na yéen du ngeen puus, du ngeen joxe paas.
Jokkel dafa faa booy bi moo gën a faa Ada Fass sax yow. Waaw, am na yoo xam ne duñ ci ñëwaat quoi.
Waxu mbër la.
Barki Serigne Touba Mbacke, Jokkel moo la gën a bëgg Ada Fass.
Mais yow xam nga lu ma jaaxal, bu image bi génne dañ naa la yow booy Plateau amoo loo wax.
Pour lan amul ma wax pour lan?
Nga xaar ba prouvé waat ndax yow dangaa ñëw Laurent nax la daan la.
Man je ne perds pas dans la vie. Non, non, du ma koy perdre, soit j'apprends ou bien soit je gagne, car je connais mes droits dans l'arène. Lu aara di wax sànq rek, lamb sarax la quoi, am na yoo xam ne sarax la, man du ma koy ñàkk de.
Sa premier combat yaa ko sarax.
Ñàkkuma, sarax la, asaka bu waroon génn la te génn na.
Neex làmmiñ bëri.
Billaay wallaay.
Waaw, amaat nga combat le 9.
Waaw, le 9 mars incha Allah, kii ni ñu koy waxee sax bombal. Dinaan sama mbokk bam.
Du la bomb.
Non, dama yàgg si xew.
Ma ne ko bombal maa doo ko bomb.
Non, dama yàgg si xew seytaane. Billaay wallaay, di wax sama mbokku bambare ñi fasaalel ma mbe fola mbe mbal mo nur fola ba fay kedu babu keñe.
Ani ci.
Ani bara ci ani wura. Xam nga, waaw, le 27 ngoo bi ay dubaabu keñe yaa ma gën a xam Jokkel ah. Waaw, le 9 tamit Yàlla may ñu ndam. Di nuyu mbokk lébu yeeg yëpp, xam nga mooy loolu. Di ñaanal Ada Fass ndam. Jokkel di la wax sa leel boobu ngay mel ni rond point Colobane. Jël sa temps rek te nga dëggal sa bopp taxaw, boobi mooy attaqué mooy gagné.
Wuraara dégg.
Dama dégg bambara.
Da tega Pël, da ngaa bëri pexe.
Xam nga la laa ko wax.
Non, xaw ma ko de.
Dégg nga li ma wax? Nee na indo yi ñoo leen sas. Xam nga bi nga daanee Tapha Mbeur ci guddi gi ba ma jël see, damaa gis nga yor benn kaan. Kaan bi am lu ma jox. Mu may fàttali waa Inde yi. Seen xërëm nga ne ma demoo Inde, demoo fee. Léegi yow sa biir wax nee nga booy sokku, booy songu Jokkel dina mel ni 30 personnes ñoo koy song. Kon la ma waxoon ñëw na.
Moom daa def erreur, dafa génn Ndakaaru instant warut a génn Ndakaaru. Ndakaaru ñoo ko moom. Bu génnee rek dañ koy wër, bu ñëwaatee dañ koy wër. Daa fu mu jaar. Kon lu ma ko waxoon, instant wër nañ ko bu yàgg. Mu demee Ngor la ñàkk laamu ji.
Kon maanaam instant bi Jokkel mun na nekk ci lim nekk bu arbitre sifflé moom.
Na daanu ñibbi ànd ak ay mbokkam. Barke Sëñ Bamba.
Lan moo tax nga ne yow yaa ngi soog a am combat, bii mooy sa premier combat, lan moo tax?
Ndaxte dama war a dem, dama war a am fu ma dem si làmb pël, te làmb ji moom moo koy wane daal.
Kon bii mooy bii daal nga jàpp ni bii ngay soog a takk ay.
Waaw, bii laay soog a takk jaaj, bii laay soog a takk ngeem si làmb.
Bii ngay soog a tuus.
Pour làmb ji daf maa jaral, barke Sëñ Bamba, si boor bépp. Bu bëreeg man dina bëre ba nekk si air yi, nekkee am na coffre boobu quoi, nekkee am na coffre bu laay wax.
Est-ce que jiitu la siin tamit?
Na dem Japon, mais Ndakaaru ñoo ko moom.
Yow moom dégg naa dem nga fi Burkina Faso wala nga yebal.
Ndakaaru ñoo ko moom, balaa muy xam ne Ndakaaru ñoo ko moom baa bi ciblé.
Waaye nag temps yi dafa am benn règlement bu bees bi gars yi wax CNG, tey nga war a bëri la 27, ñu ne trois bouteilles lañ leen may ci giiw gi. Waa Ada Fass, loolu d'accord nga wala d'accord?
Waaw, làmb moom baaxu maam la quoi, buñ fi jëlee baaxu maam rek du nekkatul làmb.
Sarmu làmb quoi.
Waaw, nekkatul làmb, ndaxte làmb am na ñoo xam ne loolu moo leen indi si làmb. Ada Fass yor benn waaw 10 litres am sotteeku ko, ñoom loolu rek mbégte la si ñoom. Waaw, loolu noonu dañ koy wax, dañ siy lancé un message waa CNG wala ñun làmb lañ am, te làmb baaxu maam la, ñun suñuy baaxu maam la. Na ko ñun la ñoo fi ñëw, kon instant ba léegi ñu ngi si école di jàng, suñu maam ñoo ñu indi làmb, ñu bugg ko, kon baale ñu suñu cosaan ñu dund ko. Waaw, 10 litres dañ ko war a bàyyi mu fonctionné. Ñuy arène nationale bëri na suuf foofu, bu ñu indiwoon géej yi tey sotti ko fa sax teewul suuf saa ngi fa.
Est-ce que suuf see tax ñu.
Suuf si la ak yéex ak temps bi, mais loolu noonu tamit temps bi yow heure buñ heure avertissement ngi fa, heure bi du passé chaque heure benn avertissement. Loolu boo ko waxee mbër bi dina nekk, waaw, dina teel a jeexal ay butéelam.
Moo gën ñetti butéel.
Moo gën ñetti butéel yi. Ñetti butéel yi moom daanaka loolu nekkatul làmb. Loolu moom mën nañ ne mbapat la quoi, mbapat waaw.
Mais yow dégg naa su ngeen nekkee ci làmb ji du ngeen firi quoi, comme ni ngeen doon firee, ndax barrière yeex genre loolu dal na la.
Non, làmb ji moom dafa bëri léegi ay fii nga yem, ay feek bu dugg nii ak bu mbër bi kat nekkul mbër bi, xanaa mbër bi nekkul moo tax mbër bi làmb am. Mbër bi fu mu war a jaar dafa war a jaar fépp la war a jaar, ndax de mbër bi moo tax ñu def stade bi, mbër bi moo tax ñëpp di seetaan. Kon kooku noonu dafa war a am jàmm si biir stade bi. Da ngay génn sax ñu ne non, fii doo fi jaar, ne ngay jaar, mais loolu noonu kenn xamatul lan la.
Léegi loolu lan moo ciy pexe fu mu toll nii?
Gars yi may ñu jàmm, ñun mbër yi ñu may ñu jàmm, ñu xam ne ñu war a xam ne ñun ñoo tax làmb am. Na ko woon mbër tey jii kenn du dem stade di seetaan làmb.
Tey bu nekkutoon yéen kees ba du am xaalis.
Noonu la demee, nañu jox cër quoi.
Nañ leen respecté quoi.
Waaw, ñu tam ñu respecté suñu bopp, xam ne ñun ñooy kan. Waaw, ñu xam ne ñun ñooy kan.
Loolu daal gars yi daa mel ni nanguwuñ trois bouteilles yi moom arrangé wu leen.
Loolu suñu mag yi laa si lancé message, suñu mag yi làmb yi.
Mais yow nooy def, da ngay ñaata bouteille nga yóbbu?
Man damay indi butéel, nañ ma dagg, dañ ma doom sax, nañ ma kii, man dama indi samay butéel teg ko si biir géew bi sotee ko, waaw.
Kenn du la teree sangu.
Kenn du ma tee sangu mukk.
Est-ce que doo ko sangu ca fee?
Non, man sangu xalaatuma ko, si biir géew bi laa koy sangu.
Daa am bouteille yoo xamante ne daa war a dugg ci géew gi.
Géew bi moo ko tax a jug quoi, nekkul sumukaay.
Daa am bouteille yoo xam ne cumikaay moo leen tax a jug. Am bouteille yoo xam ne géew gi moo leen tax a jug.
Noonu la demee.
Leeralal loolu.
Waaw, loolu la. Loolu la.
Buñ leen xañ quoi.
Noonu la demee, bu ñu xañ, nañ ñu bàyyi rek ñu firi, bu ñu tëjee rek suñu xel lay tëju. Te làmb moom dafa war di neex. Ambiance bi, amateur yi di ñëw. Lu mu tuddee sa sponsor yi di ñëw, xam ne làmb ji neex na. Waaw.
Mais bu amee limite rek après. Gars yi dañuy
Gars yi dañuy jéem a am xel ñaar, te bu amee xel ñaar rek dañuy daw.
Noonu la demee.
Ayca, jërë ngeen jëf, maa ngi lay jaajëfal Ada Fass, di la kontaane. Ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV, nga nuyu ku la saf, gërëm ku la neex, ah, ak ñi ngay woo ci li nga xamante ne mooy sa diggante ak Jokkel le 27 incha Allah.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di woo ñëpp tamit, di woo Fass, Colobane, Medina, Grand Dakar, Sicap, Baobab, Dieuppeul, Liberté, Waxaam, Ngor, Tëngéej, Bargny, Dakar yëpp maa ngi woo. Du ma limee rek damay juum. Di sant sama gaay Plateau, di ko ñaanal ndam le 9 mars. Jàmbaar la, barki Serigne Bamba, day entraîné quoi, man dafa bëgg sport.
Est-ce que naanul ci nijaay?
Non, naanul ci dara, day entraîné. Loolu lu fi jaaroon lu mënul woon ñàkk la rek, barki Serigne Saliou, mais du morom booyoo sax si bëre. Waaw, di ko ñaanal ndam le 9 mars. Waaw, di ne Doom day saket moom tamit sama gaan la, sama lépp la, barki Serigne Saliou Mbacke, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, di ko dalal tamit, di bëggee sama gaa yëpp, di woo ñëpp, diaspora bi, Europe, ñëpp maa andi woo.
Sarax la.
Man du ma lim tur, waaw, du ma limee damay jum quoi, di woo.
Looy wax Jokkel?
Jokal na wàcc rek, na ab na sirif na suur tànkam, xam na ne day xeex, day bëree.
Mobilisation moom xam nañu da ngay mobiliser, moom loo koy wax ci wàllu mobilisation?
Dama ne day xeex, day bëree, man loolu rek la am lu may wax. Jokal da ngay xeex, da ngay bëre, incha Allah.
Sa waay am na lu mu lay wax.
Waaw, moom jàmbaar la. Ma fa yaa tëgg sa bam bi, waaw, ma fa yaa tëgg sa bam bi, moom mooy jiite, ma fa yaa tëgg sa bam bi, noonu la demee.
Ñu ngi woo waa Pout si combat le 27 bi, incha Allahu rabbi. Waa Kàccelik ba ñoom dañuy sonn ci aada, dañ ko bëgg. Man écurie ba sama yaram day daw parfois, barki alxuraan.
Yow. Yàpp yàpp buñ mbuus buñ
Waaw, mais noonu la, ñu ne ay doom Fass lañ, ñu ne ay boy town lañ. Agradezco a todos mi ciudad, barki yonent bi. Mais écurie ba ndeysaan da ngay gis ndey xam rek yàlla xol lay fay quoi, moom borom baax la. Da ngay gis père papa ak doom ànd tey ngeen doom bi dew seeti Ada Fass, loolu rek xam nga day daw sama yaram, billaay wallaay.
Cey loolu. Ada, yeggali.
Waaw, sant yàlla rek. Ñun lu nekk si kanam bu ëpp loolu, ñun ñëpp ñu bëgg. Daanaka loolu dafa yombul. Jokkel tey jii ñoo koy may promotion, moom moo ñu may, mooy mun ñu may promotion. Foofu noonu dañu fa.
Pourtant nee na daa bëgg a xew, wax na dëgg, waxoon na ma.
Sant, dañu fa war a sant, dañu gërëm, dañu war a.
Wax noonu, dégg nga ko.
Instant Ñëpp, képp ku koy jàppale, lu nga ko jàppale daf ma ko war a indil sama kër, ne ma mbër am instant promotion bi ma may bëgg doy na.
Seetaanoo ko. Daa bëgg a xew.
Waaw, promotion.
Si yow lay xewee.
Te man moom xamante nañ quoi, man moom yàgg nañ tese, yàgg nañ tese.
Ngeen mos a bëre ma ko.
Bëri ñu mbapat, mais yàgg nañ tese. Waaw, yàgg nañ tese, te xam na lu ma koy wax bu baax a baax.
Yàgg ngeen tase.
Xam na ne booy bi jàmbaar ak gaynde la.
Yàgg ngeen tase daal.
Te le 27 dina leer, incha Allah rabbi.
Léegi yàgg ngeen tase, ngeen war a tase waat. Woykat bi ne xamoon naa ne daañu tase. Tase ngeen de.
Waaw, xamoon Xamoon naa ne daaj daje la.
Fan ngeen doon tase nag?
Daje nañ la Yàggatul, fan néew la.
Daje ngeen. Ngeen duggee ci géew gi di ngeen waxante fa ngeen doon daje yéen ñaar. Affaire mbër léegi.
Xam na bu baax ma xam, moom xam na ma xam, moo tax bu wax bi di bëri lépp xam na ne wax na ne booy bi.
Vous vous connaissez.
Le 27 yàggatul. Fallou Ndiaye di ko ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm. Maa ngi woo ñëpp stade bi la une heure pile bu gën a mu fees. Waaw, maa ngi woo autorité yi nekk Fass, Colobane, Gueule Tapée, Médina, ñëpp maa ngi woo fu ñu jàpp si làmb ji. Jaajëf.
Ay ca, jërë ngeen jëf, di leen jaajëfal, di leen kontaane. Ada Fass la woon, ndaanaan champion, doomu Fass Colobane. Comme ni mu ko waxee, le 27 moom ak Jokkel dina neex, dina yëngu. Man leen dina neex te du jeex, ndax ñoom ñaar ku nekk da nga am loo wax sa morom. Ada nee na dafa am fuñ tase woon, ñu war a dajewaat. Woykat bi ne xamoon naa ne daañu daje ca géew ga, ñoom buñ dajee dinañ waxante fan lañ daje woon. Di ñaanal Ibrahima jàmm, sama caméraman, di ñaanal ñëpp jàmm, rawatina diaspora bi, di wax ne que ñëpp yàlla na leen jàmm sonal, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën. Réussite totale à tout le monde, ah.
Bismillah, macha Allah. C'est le Baol TV.
Kenn du Baol TV.